Daan gaaw te moom ñëpp xam ne kon ni ko Babacar waxee, attaquant la. Boo leen dajee yéen ñaar.
Fatma Dia, ba xam nga ne mën naa la wax tey combat bi ma 30 secondes.
Du
Ci kawam laa jëm, 30 secondes du ko mat.
Foo teg loolu?
Ci kawam laa jëm.
Ci
Ma la ko waxee gëm fii doon ko gëm. Waaye bu lëndee ngeen ne waxoon na ko.
Wuyul Abu.
30 secondes du ko mat te bu léegi billaahi maa la ko wax fii, bu lëndee ngeen ne Ama waxoon na ko.
Abu daa mel ni Fi mu toll nii ah.
Mais yow da nga jàpp ne yaa ko mën.
Est-ce que nekkul lu ko yaraax war a tax?
Da nga jàpp ne nga lan?
Ah.
30 secondes du ko mat.
Mais da nga jàpp ne yaa ko mën, yaa ko ëpp doole.
Bu arbitre bi yéexee mën naaw si kawam.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Maa mën, maa doole, maa dàq bëri.
Est-ce que boo naawee Est-ce que boo naawee si ki nga xam ne mooy Dame Junior du am la naqari?
Lépp man la.
Ama.
Waa nañ.
Bu ma naawee si kawam dara du ma sa fekk.
D'accord.
Te barke Seydina Mohamed lu ma jox ma Maa mën fuuf, maa dàq bëre, maa gën a soxor.
Dégg ñi naan ko kaay sangu doo leen lan la? Dame Junior a tax ngeen naan ko kaay sangu ni.
Kay sangu.
Dame démb 21 heures la nekk ak ñu.
Serigne Saliou. Oui, ma man dinaa la du ma la wax dara. Dame Junior, lamb ak coow ñoo ànd. Waaye wallaahi ñi ma dëkkal xam nañ ne lamb ji to xam problème mooy xaw ma ñu may def ñii. Waaye Yaraax xaw ma lu leen def. Te dama leen a yoroon leen bor boo xamante ni daa metti woon. Ma ñëw am naaru sokaa ma jël ko. Ñu ne moom paa la, mag la. Dame Junior damay bëre ak moom bare ñu ne amaa ko man du moroom. Léegi leneen nañuy wax.
Mais physiquement ñu gis état bi nga indi sa combat ak Naaru Sokaas, mais dañ naan sa combat ak Siteu bu anti di gisoon da nga amoon signe de fatigue, mais tey gis nañ benn Ama boo xamante ni macha Allah état physique bi nan nga ko liggéeyee?
Waaw, lépp jëmm ji si ginnaaw Moussa Ndoye la, ndax moom laa ànd préparé combat bi, moom ak Fallou Bougane ak Loso mi ak Boy Diop mi war a bëre le 7 mai. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy te yomb te gaaw. Bur jaaxle, yàlla na ko Yàlla may, ñoo bokk journée, ndam lu sedd guy te gaaw. Boy Gito sama rakk la, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Ñetti 9 points yàlla na ñëw ak Yaraax.
Mais ñoom
Te damaa gëm ne ñoom dañ koy lijjanti, ñëw jox ma ma lijjanti ko.
Mais techniquement yéen ñaar ci cadre bëre.
Daam maa ko dàq bëre.
Waaye nag bàyyi.
Fatma Dia, Fatma Dia, kii daa bëri diggante Nduuf Ndengeleer. Bëri fa neuf combats. Dooru ñëw fii ci Ndakaaru Njaay. Am na lu ko boole ak ki nga xamante ne mooy Dame Junior. Mu ne moom loolu coowu làmb kese la, mais du bëre ba du xeex ba. Lu waral loolu?
Maa mën, maa doole, maa dàq bëre, maa gën a nekk xale, maa fit, maa ko man.
Mais ñoom dégg nañ leen ñu ne Combat mafia la.
Loolu dinañ maa ko man. Eh eh.
Waaw.
Fatma, Fatma.
Waaw.
Medoune Niang nañu xaar. Barki Rasulullah, xam nañ turam bu baax a baax.
Kuy Medoune Niang?
Nañu xaar bu baax a baax. Dame Junior doo Dame Junior, Medoune Niang nga tudd.
Mais instant Medoune Niang
Mu ngi ñëw, xaar ñu 11 heures.
Mais nag da ngeen di déglu ndax waxtaan bi neex. Sa waay fi mu nekkoon neex na de.
Ndax tey Dame Junior, li Abou Sefa wax, Dame dafa def 13 combats.
Waaw.
Te jël bu ne bokkut ak moroomam. Man mi la géewal ak Adrien Senghor.
Waaw.
Géewal la fi nga xamante ne mooy Iba Mar. Nga am loo ma wax bi ma la seetsee ci keppaaru tefesu Yaraax ga. Nga ni ma Dame Junior bu fekkoon bëre kese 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 la, su ma ko joxee dërëm du ma wecci 15.
Mënu ko de.
Ndax lan?
La ma newoon maa ngi sa ba léegi. Bu ma ko joxee 100 du wecc.
Li tax ngeen du wecc?
Maa dàq bëri fuuf.
Ay waay Samba.
Am na leneen lu mu waxaat.
Lu mu waxaat?
Tey ci suba bi ma ñëwee dañ ne ma weccitu gumba bi def ngeen ko ci paan, lu waral loolu?
Waaw, le bis ba la koy xam.
Code la.
Waaw. Code bu dimanche si guddi ñëw leen fii ma wax leen, ma jox leen code bi nu mu demee.
Code bi. Mais yéen ñaar da ngeen am benn règlement de compte, ndax dégg nañ ko yéen ñaar ci TikTok bi, dégg nañu yéen ñaar ngeen ne da ngeen di wootante di waxante lu ne, est-ce que loolu c'est vrai?
Daam nee naa ko ay booyam ñoo ma woo te ba ma ñoo woowee benn yoon ñaarut.
Ah, loolu la.
Waaw, la ma leen wax xam nañ ko.
Waaw, ñun sax woo nañ ko téléphone.
Ñoom bañ la wooyee luñ la wax?
Laaj ma liñ ma wax. Laaj leen ko ñoom, bañ ma woowee ñaarut wallaahi maa ngi ko doon booy booy ma ne ko ñaarut.
Mais lan lañ la ñoom lan lañ
Daam nee naa ko lu muy ñoddi maa ko këpp li fuuf.
Lan la ñoddi?
Affaire bandit yi muy daw noonu. Xam nga rek.
Mais moom dégg nañ ko mu ne yow benn appui dong nga am muy affaire banditisme.
Te naa la xamal leen loolu. La waaj naan bu ñu ciy fekkitee barke Alxuraan ñoom problème.
Mais moom nee na su la soxlaa suba suba Géejawaay nga fekk si ko fa mu kidnappé la. Nee na kidnapping boobu moo taxoon ñëwoo keroog.
Non, wallaahi góor mi du ma la fen. Man dam dese bi moo tax nee naa la bi ma assisté di woo 7 heures maa ngi si àll bi, maa ngi ci dese bi. Waaye wallaahi boobu moomoon 4-4 dama naan Omar taal 4 oto ñu jëm signature.
Looy wax ni même neen bu la soxlaa
Daam yebu ma nga daam ma daam yebu ma daam yow bi ma invité man ak moom.
Waaw.
Ñoo bokk yoon ñibbi ma ak moom. Lu ma neex rek da wax si yoon wi, lu ma naqari waxu ko de.
Ci yoon ba ngeen di
Ba ñuy ànd bii ñëw maa ñëw ba rond point Canada.
Noppi galam nga
Bilaay benn booy la àndal ñoom ak ñëpp lu
Noppi galam nga moon.
Nga ñun moom recette bi nañuy doxal moo tax yenn saa yi duñ ci mën di wax ba yéen duñ ci mën a wax, waaye lu ma nga xamal mooy la tëddee barke Alxuraanu kariim nu waaj doyut. Lu mu pare benn rek pare naa ko fukk di ko xaar.
May leen ko mu àggali.
Mais Balla Gaye 2 jàppale bi muy jàppale Dame ci combat bi man lan la? Non, moom am na Moussa Ndoye.
Ba pare, ba pare, ba pare, Abu. Abu.
Mais attends. Si waaw.
Aca gars yi, aca ñu dégloon de gars yi ah.
Aja Abu ñëwal.
Waxal. Loolu dara. Waaw, dañ koy ñaanal mu jàppale ko sax, ndax ndaw la, xale la.
Dëgg la.
Dañ ko war a jàppale. Amaana moom nit moom bu nekkee dara du si góorgóorlu. Ñu nekk si ginnaaw dañ ko war a jàppale. Ah, man moom lu ma xam. Moom lu mu yor ak li ñu ko jàppale, na ko téye gunge ko ba la 13.
Ba la 13. Gars yi bëgg.
Lu ma namm si daam la 13. Bu lamb bi jeexee sénégalais xam ko.
Mais am ñu gis ni c'est préparé say combat. Préparation combat yu bëri ak si loo ànd ak ki nga xam mooy Wóo Jàmbaar. Mu jiite le 100% Yaraax boobu noonu ñu ko doon gis entraînement yi métti yooyu, Wóo Jàmbaar ak Caatu Yaraax, absence Wóo Jàmbaar ak Caatu Yaraax.
Non, Wës ñoo préparé noo combat bi. Wës ñoo ko préparé ndoo, ndax combat bi jël naa ko presque 3 mois moins. Ñoo si ànd de, presque Wës un mois nañu ànd si combat bi de. Te déggante nañ ma ak moom, déggante ak Caat. Waaw, di leen encouragé ne la ñu liggéey rek. Entraîné na waa xam ne waa Yaraax ñu ngi leen sas di leen xaar.
D'accord.
Te am nañ yaakaar ne ñoom bu ñu ñëwee, kenn koy sa contrat di nga ko bëre ji nekkaat si leneen.
D'accord.
Waaw, loolu rek.
Bala ñoo ñëw, bala ñoo tàggoo, dañuy bàyyi Moussa Ndoye mi nga xamante ne moom mooy leader am. Gis nañ ci macha Allah, dégg nañ ko mu ne ci côté entraînement.
Waaw, taxawal di bëgg préfet am ñu ma waxal.
Da ngay ñëwaat.
Serigne Diour maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ jàppale, gis lépp. Xam nga sama DC Ahmed Dramé.
Moom mooy borom drapeau.
Barke Serigne Touba, coono bu ne daj na ko ci combat bi. Salle bi ma entraîné préparé combat bi ci moom lépp moom la. Lu ma soxla mu jox ma. Di bëgg waale sama grand lépp keer business pro. Ñi aw ma seen fay quoi. Saa ñoom du ma dem te ñoom saa man duñ dem. Yàlla moo ma boole ak ñoom. Yàlla mu yor fay, yàlla na yàlla fay. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla ko yàlla defal. Maire bi nga xëccoo nii, yàlla ko suñu borom yombalal. Barke Alxuraanu Karim.
Macha Allah.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Waaye tàggu leen loolu waaye.
Waaw, tàccu leen loolu waaye.
Bala ngay tàggoo dañuy ñëw ci Moussa Ndoye nga soufflé tuuti.
Sama papa la. Barke Serigne Touba, sama papa la. Lu mu def lu mu bëgg a def lépp. Lu mu def moo ko sañ def si man. Man garaawul. Sama grand la.
Noppi bala ngaa waa dégg, bu ko jooyloo, bu ko jooyloo, bu ko jooyloo.
Yàlla maa ko
Ah, Ama bu fi jooy nag.
Ndam rek, ndam rek.
Moussa Ndoye mi. Mooy suñu Modou Lo, mooy suñu Balla Gaye, mooy suñu Modou Lo, mooy suñu Balla Gaye, mooy suñu lépp. Moussa Ndoye mii ngay toog nii, comprendre nga? Dama leen di ñaan waa Yaraax war na Serigne Touba Mbacke respect ñu gën ko ko joxaat. Ama mii nii xale la, judduwul, suñu rakk la, ñun ñii ñoo ko yar, xale bu ndaw la, yaram moo ko may tey lu mu am. Te wallaahi lazim laa la waatal nii, bu bés baa Fama Dia nga xamante ni gaynde ñëw na, war na Seydina Muhammad.
Bàyyi Moussa Ndoye ndax bët yaa ngi
Gaynde du lamb.
Aca Moussa, ñu ngi
Ama Dramé ca kaw ca kanam, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Aca Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum,